Abdullahi mi doomi Omar moo ne baayam Omar bi Xafsatu ñàkkee ab sëriñ, ab sëriñam Xunaysi la tuddoon, daa bokkoon ci ñettee woon Uhud, ama ci gaañu gaañu daal di faatu. Kon Omar doom bi di Xafsatu jëkkëram jooju génn àdduna, mu soppi ko li ñuy wax jitim, mooy amatul jëkkër. Omar daa dem ci Usmaan ne ko dama laa bëgg a may Xafsa, boo bëggee rek ma may la ko. Usmaan ne ko bàyyi ma ma seet ba xam. Ñu teg ci ay guddi guddi, Usmaan te sewaat Omar ne ko ci dëgg-dëgg daal seetlu naa ne fii mu nekk nii moom sama xel nekkul ci takk kenn. Omar daal tasewaat ak Abubakar ni Siddiq ne ko soo bëggee day ma may la sama doom bu jigéen bi Xafsa. Abubakar ne pat, tontuwul dara. Omar ne ni ma meree Abubakar moo raw naa mere woon Usmaan. Ñu tegaat ci ay guddi nag yonent bi ci bopp wax ma ne ma dama bëgg Xafsa mii. Gannaaw loolu nag Abubakar taseeg Omar. Abubakar ne Omar defe naa ne boo demee mere woon nga ma ba nga ma bëggee may Xafsatu te tontu ma la. Omar ne ko waaw. Mu ne ko boo gisee tontu ma la woon damaa dégg yonent bi tudd ko mel ne ku ko nar a fab, te bëgguma siwal secret li la wax naa la dégg naa yonent bi wax ci dara. Daa mel ne bu waxoon loolu itam du wàññi dara, waaye bañ a feeñal secret bi yonent bi tax néewu ko. Dégg naa yonent bi di tudd Xafsatu mel ne ku koy bëgg a fab soxna. Loolu rek moo teewoon ma tontu la ci dara ci la ma waxoon. Gannaaw bi yonent bi fabee soxna Xafsatu nag, Abubakar ne Omar su ko yonent bi fabutoon kon ma fab ko. Seetlu nga foofu kon téye gi secret ni mu amee foofu ci Abubakar ni Siddiq.